الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Bokki Silatu Rahim askanu Jaxate, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di amaan mbégte ci dëkkaat ak yéen ci seen jataay bii di Kaay Jàng, ngeen ci ànd ak seen mbokk Jili Abdu Xaadir Jaxate. Nu ci jàng nag téere bii di Laxdari yu, tey di sunu bindub ñetteel. Mu tàmbalee ci wa yajibu alayhi xifsu basarihi ani nasari ilal xaraam. Wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifsu basarihi wattu ak gisam, sàmm ak gisam, ani nasari walif xool, ilal xaraami jëm ci lu xaraam. Mu ne dana war ci mukallaf mu sàmm ak gisam ba du ci xool lu xaraam. Lépp loo xam ne daal dafa xaraam, war na ci moom mu sàmm ay gëtam ba du ko xool. Ak melo wu mu ko mën a xoole nag, moo xam ci télévision la koy xoole wala ci ay nataal ak yu na mel, waaye lépp lu xaraam daal mu di ko xool nii ci jàkkaaroog moom, mu nekk jëmm, wala mu di ko xool ci lu mel ne xeeti écran yi, xeeti ngiska yi, lu mel ne télé wala lu mel ne ay photo muy ay nataal, lu mu ci mën a doon rek mukallaf mi day xaraam ci moom mu di ko xool. Wala yaxillu lahu an yansura ila muslimin bi nasratin tuudihi illa an yakuna faasiqan fa yajibu hijraanu. Wala yaxillu du dagan, wala yaxillu du yell lahu ñeel ko, an yansura muy xool ila muslimin jëm ci ab julit, bi nasratin ci ab xool, tuudihi boobu dana ko lor, illa an yakuna lu dul ne dafa nekk faasixan di ab saay-saay, fa yajibu kon dina war hijraanuhu ak tongoom. Nee na yellul ci mukallaf muy xool ab julit bët bu koy lor, lu mel ne bëtub xeebeel ak yu ne mel, ni ko mu ko waxee woon ci ginnaaw, lu dul ne kooka dafa nekk ab saay-saay, maanaam kuy def jëf yu bon di ko feeñal te nëbbu ko. Nee na kooku sax li war mooy des ko war a tong, muy dañu koy ñàkkal fayda, mere ko, ngir mu xam ne li mu nekk du lu jaadu, mu mën a dellusi ci dëgg gi. Kon ab kàccoor muy koy feeñal ak caay-caay te làqu ca dara, kooku wareesuta maslaak moom, wareesu ko may kanam gu leer. Wa yajibu alayhi xifsu jamihi jawaarixihi mastataa. Wa yajibu dana war alayhi ci moom mukallaf xifsu jamihi jawaarixihi wattu mbooleem ay cëram, mastataa lu mu man, mastataa kem kàttanam. Mu ne war na ci mukallaf mu sàmm mbooleem ay cëram ci ak mooy Yàlla kem kàttanam. Cëri doomu aadama nag yi nga xam ne moom lañ koy sàmmloo juróom-ñaar la, muy ay noppam ak i gëtam ak làmmiñam ak i yoxoom ak i tànkam ak biiram ak pëyam. Kon juróom-ñaari cër yi mooy juróom-ñaari cër yi nga xam ne doomu aadama bu nekk war na koy sàmm, ndax juróom-ñaari cër yooyu mën na cee def aw yiw, waaye it mën na cee def aw ay. Te it juróom-ñaari cër yooyu xéewaluk sunu boroom la goo xam ne moo ko ko defal. Kon nag na koy dimbandikoo ci topp Yàlla, waaye bu mu koy dimbandikoo ci di ko moy. Wax nañ ne mooy Yàlla ci ay xéewalam mooy dëggi-dëggi mbewte.
Waxoon na la nag ci ginnaaw naka ngay sàmmee saw làmmiñ ak say gët. Bu dee say nopp nag, ni nga ko war a sàmmee mooy nga bañ caa déglu dara loo xam ne du lu dagan. Lépp lu xam ne ni daganul bul ko déglu ci say nopp, lu mel ne misik, lu mel ne jëw, lu mel ne rambaaj, lu mel ne fen, lu mel ne xas nit, lu mel ne déglu waxi jigéen ju la lewul ci anamuk bànneexu ak xeeti jumtukaayi poy, lu mel ne ay ndënd ak misig ak yu ne mel. Yooyu yépp daal nga sàmm ci say nopp ba doo ko déglu. Wax nañ ne Abdullah Ibnu Omar mas naa ànd ak Naafi ñuy dox ba yàgg mu dégg lu mel ne ak toxora goo xam ne moom la sàmm yi daan yor di ci misik. Ba ko Ibnu Omar déggee dafa jël ay loxoom dugal ko ci ay noppam bañ koo déglu, di dox ba sori daal di laaj Naafi ne ko ndax yaa ngi dégg kàddu gi? Mu ne ko dee déggatuma ko. Muy door a dindi ay baaraamam daal di koy wax ne ko nii de la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee saa yu masaana romb loo xam ne du lu mu war a déglu rek day jël ay baaraamam sakk ko ci ay noppam ba dem ba nga xam ne dootul déggati kàddu ko, muy door a dindi ay baaraamam. Kon mu kàllaf mu nekk war nay sàmm ak déggam ba du ca déglu dara loo xam ne dafa xaraam ci kem kàttanam nag, ci kem kàttanam. Ndax dañuy wax ne àddina moom mi ngi mel ne rek kuy dox ci am ndox. Kuy dox ci am ndox nag du ñàkk say ndëggu tooy. Kon nag ku nekk ci àddina du ñàkk ngay def bàkkaar, maanaam doo mën a mucc ci bàkkaar, waaye daal li ëpp solo mooy ngay góorgóorlu rek sa kem kàttan bay daw bàkkaar. Saa yoo ko defee tamit nga gaawtu ci tuub. Wa an yuhibba lillahi wa yubghida lahu wa yarda lahu wa yaghdaba lahu. Wa an yuhibba ak muy bëgg lillaahi ngir Yàlla, wa yubghida te muy bañ lahu ngir Yàlla, wa yarda te muy gërëm lahu ngir Yàlla, wa yaghdaba te muy mere lahu ngir Yàlla. Dana yello, dana jaadu ci mukallaf buy bëgg muy bëgg ngir Yàlla, buy bañit muy bañ ngir Yàlla, buy ànd ci mbir ak bu cay merit mu di ko def ngir jëmmi Yàlla, waaye bu mu bëgg wala muy bañ te lépp rek mu koy teg ci bakkanam. Dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñetta ngi nii yoo xam ne képp ku mu nekk ci moom rek am na neexaayu ngëm Yàlla, muy Yàlla akub yonenteem mu gën leen a bëgg ci lépp lu bokkut ak moom. Buy bëgg ab jaamit mu bëgg ko ngir jëm Yàlla rekk. Naka noonu it mu bañ a dellu ci ak kéefër ni ki nga xamee ne noonu lay bañee daanu ci sawara. Kon ñett yi ñetti jikko la yoo xam ne ku mu nekk ci yow rek yonent bi nee na ñam nga bànneexum ngëm Yàlla. Kon ab jullit léppam rek da ko war a teg ci diggam ak boroomam, ci ay jëflanteem ak lépp rek. Wa ya'muru bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar. Wa ya'mura te muy digle bil ma'rufi ci njekk, wa yanha te muy tere 'anil munkar walif lu ñu sib. War na ci mukallaf muy digle lu baax tey tere lu bon. War na ci mukallaf muy digle lu baax tey tere lu bon. Kon nag digle lu baax ak tere lu bon, loolu ndigal la loo xam ne sunu boroom da ko jox jullit ñi.
Suñ boroom wax na ne waltakum minkum ummatun yad'uuna ilal xayri wa ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkar. Na nekk ci yéen mbooloo moo xam ne dañuy woote ci aw yiw, tey digle lu baax, di tere lu bon. Wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa'mur bil ma'ruufi wanha anil munkar, del digle lu baax tey tere lu bon. Kon jullit bu nekk rek bu xasee xàmmee lu baax ak lu bon, war na nag mu di ko digle moom lu baax la tey tere lu bon la. Wa yaxrumu alayhi alkadibu wal xiibatu wan namimatu wal kibru wal ujbu. Wa yaxrumu, dana xaraam, alayhi ci mukallaf, alkadibu fen, wal xiibatu ak jëw, wan namimatu ak rambaaj, wal kibru ak rëy, wal ujbu ak aaw. Nee na xaraam na ci mukallaf muy fen. Fen dafa xaraam, lu mata wattandiku la. Fen nag mooy wax lu dul dëgg rek, nettali mbir moo xam ne ba ñu ko seetee daal demewul noona. Bu fekkee nag nit ko koy def moom moo ko ci jublu tay ko moom, loolu ak yàqute dëgg la moom. War na ci mukallaf mu wattandiku jëw. Jëw dafa xaraam. Jëw nag mooy tudd nit foo xam ne nekku fa ci loo xam ne bu ko déggee dana ko naqari. Kon daal nit ki saa yoo koy tudd fa mu nekkul rek, na nga wax ca moom la gën a rafet. Wa qulu linnaasi xusna, dee leen wax ci nit ñi lu rafet. Kon nit ki bu fekkee ne mënoo wax ci moom lu rafet, na nga noppi. Kon nag booy tudd nit fu mu nekkul, di tudd ca moom loo xam ne bu ko déggee mu naqari ko, loolu mooy jëw. Moo tax saxaaba yi laajoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy jëw? Mooy leen jëw mooy ngay tudd sa mbokk ci loo xam ne bu ko déggee mu naqari ko. Ñu ne ko ah, bu fekkee la ngay tudd ca moom dafa nekk ca moom nag? Mu ne leen bu boobaa lay tudd jëw. Waaye bu fekkee ne la ngay tudd ca moom nekkul ca moom, bu boobaa aw duur la, danga koo duural. Duur nag mooy fen woo xam ne dafa jaxasoog jëw, fenal nga ko ba noppi boole ca jëw ko. Xaraam na ci mukallaf muy rambaaj. Rambaaj dafa xaraam, lu mat a wattandiku la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab rambaajkat du dugg àjjana. Rambaaj nag mooy toxal aw waxtaan dem nettali ko feneen ngir jublu ca yàq. Toog ak nit ngeen waxtaan ba noppi nga dem nettali keneen waxtaan wa ngir bëgg a yàq seen diggante, loolu mooy rambaaj. Xaraam na ci mukallaf muy rëy. Rëy mooy di yëkkati sa bopp, di ngand ngandulu foo tollu, ànd ak di xeeb nit ñi ak jépp dëgg joo xam ne bu feeñee mën naa suufee sa daraja rek nga di ko nëbb, loolu mooy rëy. Moom it lu bona bon la. Sunu boroom nee na ñiy rëy rëylu ci jaamam ñi, sawara mooy seen dëkkuwaay. Xaraam na ci mukallaf muy aaw. Aaw mooy naw jëf. Nit koo xam ne daal lépp lu mu jëf rek da koy naw, fu mu toll di nettali ay jalooreem ak i jëfam, di ci ngand ngandulu ci kanamu nit ñi. Lépp lu mu def rek mu jàpp ne ci njàmbaarteem ak kàttanu boppam la ko defee, loolu mooy aaw. Loolu lu mën a yàq jëf la. Kon juróom yi mu wax yu xaraam la, mukallaf mu nekk war na koo wattandiku, muy alkadibu di fen, wal xiibatu ak jëw, wal namimatu ak rambaaj, wal kibru ak rëy, wal ujubu ak aaw. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon, ndem soob na Yàlla.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.